Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nii ñëpp, ziyaar ñëpp. Kon day ñëwee suñ ñetteelu leçon Masaalikul Jinaan, suñ ñetteelu dars. Xam nga suñ ñaareelu leçon ba, bind ba mujjoon boobu doon julli ci Yonent bi, mooy baat bi bind boobu mooy Muhammadun kaasifil xanal xumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Si ginnaaw noonu loolu wax di julli ci Yonent dane maa xaasa feeg muy làq man ka nga xam ne yu kabiru seytaan day jànkonte ak seytaane, wa nafsuhu ak bakkanam, mal hawa ànd ak bànneex, aljinaana aljina ye. Nee na ki nga xam day jànkonte di not bakkanam ak seytaane ak bànneex. Waa dina Yàlla dane fekk loolu mu ngi am rek, Yàlla na xéwal ak jàmm di wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne war naa la am na man ka nga xam ne yu taxarul jinaana day leer ab xolam minal xuyóobi ci ay bi àdduna yi, an nuuran leeri xol yo, an nuuran leeri xol, wa ridwaan ak ngërëm. Nee na ak ki nga xam ne ak war naa la am na, nee na am na tamit ñoo xam dañuy leeral seeni xol ci ay bi àdduna yi ak i leeri xol ak ay ngërëm. Nee na fekk loolu mu ngi am, Yàlla xéwal ak jàmm sax di wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa daam am na man ka xam lam Yàlla tafit du ges lil xalqi ñeel bindeef, yax wi làq na alwusool egg la ilaahil xaq ci buur bi nga xam ne mooy buur bi aji dëgg. Waaw, wa baxdu gannaaw loolu nag, fa tawxiidu tawxiid nag mun xasimun dañ kaa xaddam, mun xasimun luñ séddale la liñ xismee ni ñeel ñaari xaaj. Fa zaara mu mujj tawxiidan di ñaari tawxiid. Waaw, fawul ba si njëkk takallamun mooy xam mooy tawxiid boo xam ne daf koy wax. Wa zaani ñaareel ba tawxiid boo xam ne das koy xam, taxarufun dañ koy xam. Laa tunkri bu weddi bayaani sama biral man Sëriñ Tuubaa. Wa zaaka bii nag yun sabu daa xaddam la, yun sabu des na ko askane lil xamomi ñeel ak mat. Kamaakaana comme nu mu nekkee za bi xadantama di borom ak jagle, di borom ak askane yel xusuus jëm ci ak jagle. Waaw, wa saaxibil xamoom ma di mu ne ba di borom mat nag maa booy mooy ba nga xam ne taxaddama jiitoolu nañ kalaam naa suñu wax fii ci moom kitaaban mu di ab téere moom nusmaam boy wayoon nañ ko. Neen bi nga xam ne des koy wax nag moom jiitalu nañ ci téere boo xam ne des kaa wayoon. Waaw, téere boobu noonu mooy Mawaahibul Xudoos. Mawaahibul Xudoos Imaam Sanusi moo ko wisare woon, Sëriñ Tuubaa ñëw way ko. Moo tax mu ne bi nga xam des koy wax jiitalu nañ suñuy wax. Waaw, wasa mu ne waxuwa lazi waxuwa te moom téere boobu allazi mooy ba nga xam ne nasaroxo wisare woon na ko as-Sanusi, mooy Imaam Sanusi. Waaw, Imaam Sanusi moo ko wisare woon, moom mu ñëw way ko. Sibtu rasul rabbina, sutub yonente bi Yàlla ba, alxudoos yi kay borom sell ya. Waaw, ñu yem foofu rek, xanaa ba suba incha allah ñu àggale ñeenteel leçon bi. Barakallahu fikum, ñeen ak jàmm. Di leen fàttale nag ngeen abonné suñu chaîne bi Majalis TV. Xam naa leçon yi foofu lay faral daw. Jërë ngeen jëf.